Kooku mooy Abdoulaye Wade, donc candidat FAL 2012. Ni leen ko waxee tey ci suba, ñu ngi woon ci banlieue bi. Fi mu nekk nii, normalement ñi ngi yoonu Thiès. Ibou Kane, est-ce que fan ngeen toll ci yoon bi?
Mame Fatou Ndoye, fi mu toll nii ñu ngi Thiès, exactement ci place de France fi ñuy tuddee promenade des Thiessois. Fii nag, candidat FAL 2012, maître Abdoulaye Wade, ñu ngi fi amal benn méga meeting. Ni ñu leen ko mën a waxee mooy mobilisation bu takkoo takku moom moo fi am. Bi ñuy dugg Thiès, maître Abdoulaye Wade, talibé Cheikh Béthio yi ñoo ko gàttandu ak mobilisation Mamadou Massaly. Waaye laataa ñuy dugg si rek, ñu fa xamal leen ne élèves polytechnique yu Thiès ñoom ñoo njëkk a dogandiku maître Abdoulaye Wade si yoon bi, daal di koy xamal ne ñoom seen mbëbët fi mu toll nii mooy ñu remilitariser seen école, maanaam seen école daal ñu jox ko l'armée bi, nga xam ne ci armée bi lay dépendre. Waaye laataa ñuy yëg si fii nag Thiès, Mame Fatou Ndoye, ci banlieue bi, comme ni nga ko waxee, foofu la ñu dooree ci ay benn waxtu bi mu jotee. Foofee nag, maître Abdoulaye Wade dem na Guédiawaye, wër foofu yëpp balaa moo génnaat buntu Pikine. Waaye nag ñu xamal leen rek ne ba mu yëgee fi nga xam ne moom mooy Njaareem Limaamu Laay, foofee nag am na ay xale, ay ndaw yoo xam ne dañ fa doon jot a nekk di sànni ay xeer. Am na sax benn journaliste Presse Afrique boo xam ne jot na see am ay gaañu gaañu ci bopp bi, ndaxte xeer moo ko dal. Maître Abdoulaye Wade nag, li mu diggee foofu bëri na. Xamal na waa Guédiawaye ne dina fa defaat benn deuxième lycée, boole ko collège ak benn université tamit. Élèves yi nekk foofu, xamal na leen ne tamit dina leen may ñaari bus yoo xam ne seen disposition lay nekk ngir ñuy mën a seen dem beeg dikk bi gën a mën a yomb ci ñoom. Xamal na tamit transporteurs yi ne mbébétam fi mu toll nii, bu faluwaatee, importation voiture yoo xamante ne nii dañoo màgget lu ëpp 5 ans, léegi dina ko yóbbu ba nga xam ne oto yoo xam ne 7 at la ñuy am, dinañ ko mën a dugal fii ci réewu Sénégal. Waaye fii ci Thiès, Mame Fatou, tamit beneen xibaar bu ndaw bu ma la fàttee wax léegi rek. Maître Abdoulaye Wade, kaddu yi mu njëkk a yëkkati, xayma na mbooloo mi fi nekk, nee na lu war a mat 4 millions de personnes ñu ngi fii nii, ci ay ñi ci ëpp nag nekk ay ndaw. Mu xamal leen rek ne leen tey jii moom li mu am fii, Macky Sall ñëw na fi démb, waaye Macky nee na li mu am fii démb, Idrissa Seck moom moo ko waroon am. Li tax amu ko nag mooy nee na dafa jàmbu, dafa gedd, dafa dëddu parti bi. Looloo tax tey jii li ko dal daal dal ko tey. Fi mu toll mu ngi xamal Ceesuwaay yi ne nañ dem jëli Idrissa Seck mu dellu si waat ci moom, ndaxte daal loolu moo nekk li nga xam moo gën ci moom, Mame Fatou Ndoye.
Ibrahima Kane, ndax xam nga fi mu ne li des ci campagne bi, Ablaye Wade fan la fas yéene dem moom?
Waaw, ba léegi nag waxaguñu dara, waxaguñu dara. Cellule de communication bi laaj nañ leen suba fan nañu na ma dem, waaye daal waxaguñu lu wóor. Nee nañ daal am na nu muy demee Dakar la ñuy yem, am na nu muy demee itam ñu génn biir Dakar, waaye ba léegi daal xamle wuñu information bu jëm ci loolu.
Waaw, Ibou Kane, ndax bi nga duggee ci biir Thiès, xam nga démb aussi ki nga xam ne mooy Macky Sall mi ngi foon ànd ak Idrissa Seck. Waa Thiès, li ñu gis tey ci mbooloo, ndax jàpp nga ni gis nañu démb lu ko raw mbaa lu ni yem?
Waaw, lu ni mel jot nañ ko laajte, ndaxte Cheikh Anta Diop sax di correspondant RFM bu nekk ci Thiès, man bi ma yëgsee moom laa jokkool, mais xamal na ma ne li nekk fii tey ci nit, boo gisoon li fi nekk démb, nee na li fi nekkoon démb ak tey ji li fi nekk, maanaam munuñ ko sax méngale. Maanaam pour wax la rek ne la nee na démb moo ëppoon nit 100 yoon, moom loolu la ñu xamal.
Waaw, tey wax nga léegi nii bi nga xamee ni président mi ngi egg si, waa kër Cheikh Béthio Thioune ñoom ñoo ko gàttandu ak ñi ànd ak Mamadou Massaly. Kon dafa mel ni ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam cadre yi nekk Thiès bokk ci PDS, kon fësuñu trop wala?
Ñoom ñu ngi woon fii ni place de France di xaar, ñu ci mel ne ay ñoom Moustapha Sourang ak yu demee noonu. Ñoom ñëpp ñu ngi woon fii ci place de France di xaarandiku maître Abdoulaye Wade. Mamadou Massaly nag moom moo ànd ak ay ndawam jubali ca entrée Thiès ba gàttandu ji fa maître Abdoulaye Wade.
Waaw, lu jëm ci ay xeetu violence aussi, kenn gisu ko fa tey.
Xeetu violence yi fii moom nemmeeku wuñ ko fi, Géejawaay lañ ko nemmeeku. Te xeetu violence yooyu sax, maître Abdoulaye Wade tamit yëkkati na ci ay kàddu. Pape Ngagne, moom xam la ne ndaw yooyu du yenn ndaw yu dul yu Macky Sall, parce que nee na Macky Sall day tàggat ay ndawam pour ñu di sànni, ñuy sànni xeer, wante moom nag nee na moom ay ndawam da leen di tàggat ngir le 25 mars ñu dem ca urne ya votel ko mu jëlaat boppu réewu Sénégal.
Waaw, kon ñu bàyyi la nga suivre li nga xam ni moom mooy ñëw kii di président di candidat des FAL Abdoulaye Wade foofu ca Thiès. Dinañu dellu siwaat ak yow.